Sottiwul. Porteur de voix yi mel ni ñun ak ñu dul ñun wax nañ ba sonn, sottiwul. Xëy na amaana bu français yi nga xam ne ñoom lañ pare pour déggal waxee, danañ leen dégg pour mën a indi jàmm ci réew mi. Te jàpp naa ne ñooñu duñ mas a wax ne nañ pare ci dossier bi, ndax dossier bi jàpp nañ ne maanaam mooy seen dernier jafandu pour ñu mën a jàllale. Loolu parenthèse bu ma doon nuyoo la rek pour ñiy seetaan soog di xam ne pare nañ pour xuus ci dossier bi, pour waxtaan ba bañ toog taaxirlu ko, partagé ko, ñu waxtaan ko, incha Allah.
Ñu waxtaanee ko, incha Allah. Am na solo. Serigne Cheikh Tidiane Niass, dofu Mame Khalifa, le mara de président Ousmane Sonko, moom la ñu jàkkaarlool tey, fas yéene waxtaan ak moom. Donc li nga xamee ni itam am na solo lool ci mbir mi te ñu war koo leeral, ku nekk xam na ni MC Niass ak kii di Serigne Cheikh Niass am nañ ay lien parental yoo xam ne ñoom ñoo ko bokk. Du Niass gi rek dafa daje, mais dafa am loo xam ne dañ ko bokk bu baax a baax, mu nekk même famille boo xamante ne wax dëgg fa Yàlla, koo ci laal laal nga ka ca des. Ba tax na sëriñ bi gis nañ ni ki nga xam ne moom mooy MC Niass, ba mu demee démb foofu ca tribunal, donc ñu ko doon entendre, moom itam mu doon wax ne am na ay preuves yu jëm ci diggante Sonko ak Adji Sarr ba waraloon démb mu dem fa. Gis nañ la fa. Donc bañ la tàllalee suñu micro itam, dégg nañ li nga wax, nga ni saa suñu woowee ki nga xam ne moom mooy MC Niass, da ngeen fa teew yéen itam. Mu mel ni démb aal ngeen doon waxee. Démb lan moo nekkoon seen teewaay exactement?
Waa, ñun problème bi mi ngi ñu fekkoon ci àllu Casamance bi. Ñu ut nekkoon ci suñu mbiru bopp yi nga xam ne du interview bi moo ko tax a jóg, ak du ñëw foofu moo ko tax a jóg. Ñi ngi jot coup appel lu sa Baye Mbaye dimanche. Mu xamal ñu ne dañ ma woolu justice pour ma dem leeral li ma xam ci dossier bi. Yaa ca des nag li ñu war a waxtaanee, maa ngi moom waxtaanee ko. La ma ca xam ma wax ko, lam ca xam mu wax ma ko, en tant que baay ak doom, waaye en tant que maam ak sët. Aussi tamit bokk gis-gis fi réew mi fi mu war a jëm, ñu mën cee jafandu ngir orienter réew mi. Ñu bokk gis-gis ci côté boobu. Ma xamal ko ne ko maa ngi Casamance, mais su ma fekkoon Amérique sax dana dagg bee ñëw. Li waral loolu nag ñett mbir la. Buñ fàtte ne nguuru Macky Sall gi ñoo fi oolu woon suñ maam Sidy Lamine Niasse, Yàlla na ko Yàlla yërëm, téye ko. MC Niass mii ñu oolu tey bokkoon ci dernier appel yu oote woon, wane ne buñ bàyyiwut Sidy Lamine Niass mu ñibbi këram, danañ jógee fuñ nekk moom ak sababul fayda dem jëli ji ko, luñ ci góobee danañ ko gar, waaye jaral na leen seen bakkan. Kon boobu dugal na parenthèse mbokk, mooy li may yëg ci deret ji daw ci kër Maolana Cheikh Ibrahim Niass muy Baye Niass, moom laay yëg ci deret ji daw ci kër Xalifatul Xaaji Mouhamad Niass di magu Baye Niass. Kon min ka ilayka la, benn la ak nangam. Suñ teewoon kenn ki nga xam ne nii bokk naa moom ak Maolana Cheikh Ibrahim, noonu la waa Léona Niassène war a jógee soutenir ko, wane ne lii du dëgg, du yoon. Ndax am na kum doon taxaw ci réew mi wax ne yore naa preuve, nañ ma oolu, duñ ko oolu ba ilaa yawmi din. Waaye nag danañ dem fekki ji ko, laaj ko preuve mu jox leen ko, ñu def ko ci secrètement, régler dossier bi, teg ko ci jàmm, def ko non lien. Ki yor ndam ñëpp xam nañ ko, ñu jox ko ndam li. Mais nag gannaaw toll na leen foofu bañ oolu ko, mu wax ñu ko, ñun ñu dagg bee ñëw soutenir ko ci côté boobu. Ñëwaat soutenir ko aussi tamit ci côté lan, ci côté maanaam dëgg ji mu war a yëkkati ji, muy kalimatu xaq bi nga xam ne war na koo yëkkati ji, tegal ko justice, mu dégg ko ci noppam, xam ne dossier bi ay caaxaan kese moo ci nekk. Kooku war nañ koo gunge au personnel kani bokk nañ gis-gis, bokk ngëm-ngëm. Beneen bi ci des aussi tamit, mu nekk bañkat, ñu nekk bañkat, te ñaari bañkat fépp fuñ dajee dañoo war a yëkkati seeni bañ, boole ko muy benn, muy dëgg, ñu jox ko askan bi. Dëgg jooju moom la demoon pour joxe ko justice, waaye nag pour dem joxe ko ki nga xam ne mooy Maham Diallo. Bi mu génnee nag, mu def ñett témoignage ci lu ma mën a wax, parce que dossier bi xóot na xóot goo xam ne du luñ mën a leeral ci nangam. Parce que toog naa, ma toog, mu toog, mu yëkkati téléphone tegal ma avant lii di xew. Yëkkati téléphone tegal ma, Adji Sarr wax ci wax yoo xam ne wax yooyu bu génnoon mën naa yëngal réew. Ñu bëri naan am si na ma jox vidéo bi, na ma jox astafurlah, na ma jox audio bi nangam. Ñu mel ni ñun bañ na ko bu ko def. Am na fuñ ko teg ba na ko bu ko def. Parce que mën naa yëngal réew trop, te mën naa taal loo xam ne ni ëllëg nopp dana dar gémmiñ, ñu ne kon ñii ak ñii kon ndeke ñi ngi woon ci yëf yi. Kon wëy wuy këpp gaal kenn du ko wëy ci tefes. Te ay kilifa ci wàllu politique, ay kilifa ci wàllu leneen, bu ñu leen ormaale, benn wax warta tax ñu teggi orma jooja. Amaana muy erreur ñu dugg ca, amaana muy tayeef ñu dugg ca. Waaye lu mu ci mënti xew rek, ñun erreur lañ ko jàppee, man Cheikh Tidiane Niass. Parce que li tax ma jàppee ko erreur mooy nit danañ la nax ba dugal la ci loo xam ne xamoo nu mu demee. Nga wax ci loo ca war ta wax, sa wax dem fekk doo baaxati. Nit danañ la nax ba dugal la foo warta dugg, nga dugg ca, wax ca wax ja baax. Mooy ñaari jëkkër ak jabar jotee, ñu ne la pourtant jabar ji nee na dafa bëgg a jubóog jëkkër ji, jëkkër ji nee na moom tamit dafa bëgg a jubóog jabar ji. Yow nga dem dox sa ba affaire yi sotti, ñoom ñaar kenn waxut ca, Waaye am nga ca tiyaaba. Noonu la safaan ba amee it. Kon wax ji ñun duñ mës a nangu MC di ko publier. Waaye lim mën a def, def na ko, mooy dem jox ko maa xam, tegal ko ko mu déglu ko, xam ne MC, parce que bu fekkoon ne ay waxu neen la, du ñibbi këram.
Dëgg la.
Bu fekkoon ne ay waxu neen la, du ñibbi këram. Parce que ku teelu Sidy Lamine Niasse, teelu Cheikh Béthio, teelu ñu mel ni ñooñu, tey Baye Mbaye MC mi warulaa te ndax Sidy Lamine Niasse doomu xalifatul Xaaji Mouhamad Niass la. Waaye nag dafa demee dëgg, te ku demee dëgg ñibbi sa kër. Lii la pour layal nit ñi ñu xam.
Ñu xam.
Bi ci des mooy lu tax ñuy sàkku non lieu. Mooy dossier bi.
Sëñ bi, dagguma la, dagguma la. Non lieu boobu après dama bëgg nga leeral ma ko, mais fi nga toll dafa da nga toll foo xam ne dafa am solo lool. Muy que ni dossier bi dafa mel ni ni li nga xam ne moom la ci MC Niass am muy ay preuve, yéen ñi tam ngeen xam ko ci, parce que MC Niass waxtaan na ci ak ku ci mel ni yow, ngeen xam ko ci. Donc dafa mel ni ni ma la déggee nga koy wax, bu dëgg gi leeroon tey jii, dina ci am ñoo xamante ne tey jii daañu daanu ànd ak Adji Sarr ci ñoo xamante ne nii foogeewuñu woon ne sax laale nañ ci.
Bien sûr, loolu moo am. Waaw, subhanallah. Yal na Yàlla yokk sutura.
Amin, amin, amin.
Yal na Yàlla yokk sutura bu baax a baax a baax.
Amin, amin.
Man nag Yàlla daf ma dimbale. Dimbale gi ma Yàlla dimbale mooy jamono njëkk mu yàqu, lañ xam kan mooy Sonko. Lañ xam aussi tamit yi ñu koy tuumaal di ko teg ni yëpp du dëgg. Te bu doon dëgg, bu doon dëgg, man ma ànd ak moom ak ma ñàkk ànd ak moom, c'est m'en fous. Damay génn wax ne moom moo def.
Moom moo def, dëgg la.
Na dem uy ji.
Mu dem uy
ji. Bi ci des mooy fi ñu bëgg a laxas dossier bi, réeral xelu askan bi ak xelu jullit ñi, nañ ko bàyyi. Nit ku nekk am nga sa donnée personnelle booy nëbbal sa bopp, boo xam ne bu ko Yàlla uñu woon àdduna tukki. Pourquoi ma indi loolu? Mooy ñiy taxaw naan Ousmane Sonko waru faa dem, moo fa dem. Waa koo xam ne au début ba waxuñ moo fa dem, li ñu wax moo def. Moo violé, yóbbu ay pistolet, def nangam, dem ba ci biir dossier bi ëlbatikuwaat, mu ne waxuma woon ne maa yóbbu pistolet. Ndaw sa def conférence de presse, toog ne daf maa ëmbal, waaye nag ba ma ëmbee sa wax naa sama patron, mu ne ma boo naanee li ak boo defee nii, waaye est-ce que Ousmane Sonko moo la ëmbal nangam? Ëmb 2 mois, ñuy xaar wasin ñëwagul. Ñu jógee ci loolee, mu ne waxatuma ne damaa ëmb. Avocat am toog ci télé taxaw ne Ousmane Sonko dafa ëmbal Adji Sarr. Adji Sarr nee na Ousmane Sonko moo ko ëmbal, moo ko def nii, da ko teg ay pistolet. Laaj nañ ko ci télé, mu ne kuñ teg ay pistolet da nga wax nooy waxee nit ki dafay jëfandiku nangam ak nangam. Ñaar, viol un fois, deux fois, trois fois, quatre fois, cinq fois, sixième ba muy bëgg a ñëw nga ne naa ko boole ji. Pourquoi? Ñu jël xale bi yóbbu hôpital, rapport médical bi génn setal Ousmane Sonko. Ndeye Khady Ndiaye ak jëkkëram nekkoon ca kër ga ñëw setal Ousmane Sonko. Koñ ba affaire yi amoon ñëw setal Ousmane Sonko. Ñu jël kër ga raser ko, daane ko, ndax borom xel yi ak yenn journalistes yi nga xam ne seen xel màcc na, bu ñu fa demee caméra danañ xam ne kër gii nii yaa quelque chose lii mënu foo am. Ñu raser kër ga. Loolu doyut, capitaine Touré ñu raje ko ci, génn ko ci, ak yeneen ak ñeneen ñoo xam ne maanaam raje nañ leen, génn leen ci. Ndax jot naa léegi benn coup appel boo xam ne dafay dëggal li may wax. Ndax am na ku tudd, ngeen baal ma, Alaaji Malick Ñang. Suñ taalibe la, dëkk ca Saalum. Gendarme la, dañ koo raje ci mbir mi.
Moom itam.
Moom itam. May ñaan lii nag, ñaan gi ñaar ñoo ko moom. Kilifa diine yi nga xam ni bakkan doomu aadama yi, seeni kàddu des na leen bàyyi ci réew mi, ñu dimbale ko, ñaanal ko njekk, parce que nee na jaaxle na, dañ koy topp ci côté bu nekk, moom Alaaji Malick Niang. Te jàpp na ne bakkanam mu ngi ci xottu gerte.
Maanaam nekkul ci sécurité.
Man mii di ko waxal, sama bakkan mu ngi ci xottu gerte. Dafa am yu bari boo ko waxee, weddkat yi dañ naan léeboon ak luppeen. Waaye man dee tey ak dee suba laa yemal. La may fekk sama bàmmeel, sama jëf la. Bu baaxee na ma ko Yàlla fay, bu bonee na ma Yàlla àtte ci yërmandeem. Lii kese la, du leneen. Parce que boo dundoon 100 ans it, bis bu jotee da ngay dee, doo dekkiwaat.
Wér na.
Billaahi wallahi watallaahi, barke Xalifa Ñas, dee tey ak dee suba képp laa yemale. Ragaluma dee. Li may ragal mooy maanaam ndax su ma dee bu ma jàkkaarloog sama borom naka la may àttee. Waaye dee, ragaluma ko, day ñëw. Te jàpp na suñu borom danañu àtte ci yërmandeem, ndax jaam ñi la ñuy xeexal toujours. Te képp ku safe bakkan doomu aadama, suñu borom safe la. Parce que wala xad karamnaa banii aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri, moo ñu ñoŋeel gën binduñu. Wa maa xalaqtu jinna wal insa illaa liya'budullaah maa uriidu minhum min rizqin. Bindu mu nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Ñi ngi ci lim bëgg, waaye mënuñ cee nekk 100%. Liñ ci nekk comme erreur mu xam ko, nañu ko jéggal. Keneen ne ca comme erreur mu xam ko, nañu ko jéggal. Ku ci ne ci tayeef nag, mooy topp lu nit di ko raylu wala topp lu nit pour xool ci lu nekk yu mel noonu, nañ ko arrêté. Am na lu bëri nag jàpp nañ ñun état du Sénégal ki ko jiite yëgut ko, muy Macky Sall. Ñun man sama jàpp bokk, loolu laa yëg, loolu laa jàpp. Ndax li tax ma jàpp ne yëgu ko mooy Maanaam ku àdduna, ku Sénégalais ànd voté la, jox la carte, doo nangu ñuy rey benn Sénégalais. Dooy nangu ñuy topp benn Sénégalais. Ak yu mel noonu. Bu ko yëgee, na ci dox tànk. Mboolem koo xam ne rajo nañ ko, na jël sécurité bu doy, ñu bakkanam bii bu mu nekk ci xottu gerte. Mboolem koo xam ne mi ngi taxaw di défendre opposition, maanaam défendre ko, na jàpp ne kooku doon na ko ko defal, xañoon ko Ablaye Wade. Na jàpp ne keneen la biddiwam fenk ma ko koy defal, xañ ko ko moom. Bis dana jot, Ousmane Sonko mii ñu koy jàppale, yu ci bëri danañ gën di ko sànni xeer. Adduna bi Yàlla moo tëral noonu addunaam. Bu awee ci siraatal mustaqim, dana am ñoo xam ne danañ gis ne awut ci siraatal mustaqim, ndax seen ceeb tooyeewul foofu, dañuy génn xool luñ ko tilimal. Bu awul ci siraatal mustaqim mooy bu awul ci dëgg, may kii njëkk a taxaw sànni koy xeer, wan ko ne ko wanoo ñu woon lii bañ lay dénk réew mi. Taxaw wax wax lu mel ni midi. Waaye nag keroog pare na ànd ak politicien. Ndax li tax mooy li mu won jamono ji askan bi ba ñëpp daw na ko yow la. Bu toogee ci réew mi, mooy premier président bii gën a sonn ci Afrique, waxuma ci Sénégal. Ci kaw bu ñàkk bu liggéeyut, ci kaw bu defeewut waxam. Mooy premier Sénégalais boo xam ne dañ koy fekk pale génne ko fa. Kooku moom fii laa ko waxee devant public. Bu defut lim ñu wax. Te jàpp naa ne moom moo la gën a xam li koy xaar.
Dëgg la.
Ci biir loolu nag yëpp nag, sécurité réew mi, ki ko yor ministre de la, nu mu tudd, non, ministre bi yor Antoine Diome, Antoine Phillips John. Ñi ngi koy xamal ne ko ñii taxaw di oote di wallu mooy ki ma fi wax léegi, Alaaji Malick Niang mii. Ak ñu mel ni ñun toog ci plateau yi di wax di défendre Ousmane Sonko. Ñu ngi ñuy oo ay téléphone, di ñu menacé, di ñu saagay ndey, di ñu monté lii mbir, wax ju ñaaw fam waxoon ñu koy def. Ak yeneen ak yeneen. Macky Sall na xalaat ne 2011 ba muy ñëw kër Alaaji Ibrahima Niass, sama maam, xalifa général bu Léona Niassène, booba Antoine yow àndoo woon ak Macky Sall. Keneen ku dul moom àndulu ak Macky Sall. Kenn lañ ko gisoon mu ànd ak te nekkatul ci nguur gi jamono ji, muy Moustapha Cissé Lo. Lañ ko gis mu ànd ak Moustapha Cissé Lo, sol yëre bu weex, Macky Sall sol yëre bu marron beige yuñ xar fii. Bi mu ñëwee ba def la muy def pare, ànd ak suñ benn mag bu ñuy wax Pape Khalifa Niass, mu koy politigal, indi ko ci Alaaji Ibrahima. Jamono booba 10,000 xaw ma 20,000 moo ne ci poosam, mu jox ko Alaaji Ibrahima. Alaaji Ibrahima ne ko loo bëgg? Mu ne ko nguur gi. Alaaji Ibrahima ne ko bu ànd ak ndogalu Yàlla, ñu ñaanal la ko ba mu ba jox la ko ñett yi, ndax da nga ko respecté? Macky Sall ne ko lan? Mu ne ko ndax da nga dimbale baykat yi? Mu ne ko waaw. Mu ne ko bi ci des mooy lu dooleel l'islam lañ bëgg ñun. Mu ne ko ñaar. Mu ne ko ñaar. Mu ne ko ñetteel ba mooy jumaa ji may tabaxal Yàlla, ku ma ci fekk si ma jël. Sama soxlaay bopp nag mën naa koo faj man, waaye jumaa ji nag sama soxla la. Macky Sall na ko bu soobee Yàlla danaa ko def. Benn ba de def na ko.
Muy ban?
Ñaare nag moom gisaguma ko.
Ban la ci?
Mooy jumaa jëm ko wax ne ko danaa la ci fekk si, fekk si na ko. Ci kaw fekk si bi it, Alaaji Ibrahima moo ko tabax ci xaalisam ba jumaa ji rasé. Ba mu des lu dul karomar bu mu yeble benn taalibeem bu ñuy wax Malick Ndiaye. Jëkkati ay millions jox ko pour ñu dem Dubaï toppatoo ji karo marbre yu ñu war a def ci jumaa ji. Macky Sall ci la ñëwee ne ko sëriñ bi, li ma delante ne ko danaa ko mottali finition yëpp, danaa ko def. Mottali finition yi, te dañu ko peintural sax, karawu ko. Bu bàyyoon Alaaji Ibrahima moom karo ko. Dañu ko peintural, peinture baa ngay ruus. Kon yooyu lañ ne man nag personnellement, nit bu defee teraanga dama koy wax devant public. Man soxoruma. Waaw, du ma toq xasat nekkut sama xol bi. Def na yu baax, mais yu pire yi tegu ci kaw yu baax yi moo tax nit ñi fàtte lu baaxam. Yu pire yooyu mooy lan? Askan bi xiif nañ, mënuñoo lekk. Courant bi maanaam bu ñu la indilee facture, sa fil bi du toog. Ndox kañ la daan gën a seer courant? Kuñ jox jamono ji facture ndox ngay jooy. Location yi laaloon nga ko, mu indil problème ñuy loué, nga laalaat ko, dana leen indil problème. Parce que bala ngaa wàññil nit location am, xamal li mu def ci këram ba kër ga ba ka ko tabax ba pare. Xamal aussi tamit saako ciment ñaata lay jar, tonne bi fu mu tolloon, yéegal ngeen ko ba pare na nit ñi nañ wàññi seen luyaas, mënta nekk. Mënta nekk. Nañ wàññi ceeb bi ba pare, fa ñuy fa ceeb bi jógee wàññeeku, borom bitig bi mënuñ ko wàññi. Nañ wàññi suukar si, fa suukar si jógee wàññeeku, mënuñoo wàññi. Kon yëf yi bala nga koo réglé ba taxaw dañu ko jox publiquement, il faut nga réglé ko ci kaw ba pare soog duñu ko jox ñun publiquement.